Audu billahi bismillahi inna waliyallah alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillah radiallahu an cheikhina alxadim. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp daara ji ñu gën koo xamee ci Xaqiqa TV, ñu dellu si yéen ci suñ jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko daan amal ci téere Cheikhul Xadim ñu tuddee Faydul Ghani al Mughni, te di ci jàngale tawxiid muy wàllum pas-pas. Ñu toll woon suñ bindu tay wi di bindu 16 ci wàllum gëm téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci yonentam yi mu yónni. Ci diggante bi nag daa mel ni ñu ngi jóge woon ci suñ bind bi passé ci bind gi Yàlla bind doomu aadama yi ak seen jëf ak yónni gi mu yónni yonent yi. Tey jii ñu war a dal ci téere yi mu wàcce ci ñoom. Ñu bàyyi xel ci ne nag fi ñu toll nii ci wàll yooyu lu jëm ci téere yeeg yonent yi, daa mel ni sëriñ bi da cee tënk lool ci biir ci téere bi, waaye nag ku ci bëggug yaatal nga dem ci yeneen téere yi nga xam ne bind na ko ci fànn gi, ni ki Mawaahibul Quddus, ni ki Tazawudu Sixaar sax boo ci demee na la ci indil ay détails, ak ni ki Tazawudu Shubaan. Kon ñu bàyyi xel loolu. Téere bi ci yeneen masail, yeneen fànn, maanaam yeneen sew-sew ci la gën a yaatal. Yaakaar naa yeneen koy seetlu ak nañ ko junjee woon ca ndoorte la. Sëriñ bi ne: waj'al min alwaajibi inzaal alkitaab minhu alayhi wantafa bihi al itaab. Mu ne waj'al, defal, min alwaajibi, ci la nga xam ne lu war la ci suñ boroom, inzaal alkitaab, wàcce ab téere wala wàcce téere bi, minhu, jóge ci suñ boroom, alayhi, jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wantafa, nee na mu dàqu, te mu dàqu, bihi, ci moom moomee, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al itaab, yeraanga. Yeraanga mooy yeddeel rek, waaw, wala mu dàqu ci wàcce gi mu wàcce téere boobee yeraanga. Fii nag daa mel ni da cee doyloo rek tudd comme alxuraan ak yonent bi, waaye ñu dégg ci ne rek mboolem téere yi la ci junj, ndax alxuraan da leen a folli ñoom ñëpp. Moo tax xëy na mu yem ci téere bi alxuraan bi, waaye Yàlla li mu wàcce woon ci téere mat na 104. Waaw, boo demee ca nga xam ne benn alxuraan moo benn la ci. Waaw, boo demee ca téere yooyu ñu la junjoon léegi, da nga ca gis ak leeral gën a yaatu. Yëpp nag da ngay gëm ne Yàllaa ko wàcce te lu mu ca wax dëgg la. Sëriñ bi ne: anzala rabbuhu alkarimu al akramu qur'anahu alladi bihi takarrumu. Anzala, wàcce na, rabbuhu, boroomam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alkarimu, boroomam bay aji tedd, al akramu, kay aji gën a tedd. Lu mu wàcce? Qur'anahu, alquran alkarim nga xam ne moo ko moom, moom suñ boroom, allazi, téere ba nga xam ne, bihi takarrumu, bihi nekk na ca, at takarrumu, ca la nekk bokk, at takarrumu, tedd ak tedd. Suñ boroom ma nga xam ne mooy ku tedd ka gën a tedd képp kuy tedd, moo wàcce téereem boobee nga xam ne ak tedd ca la nekk. Nu mu ko wàccee? Bi yadi Jibrila, bi yadi Jibril al amini indahu alayhi wa huwa qablu saada jundahu. Mu ne bi yadi Jibrila, ci loxol Seydina Jibril alayhi salaam, al amini, kay ku ñu wóolu, indahu, ca suñ boroom, fa suñu boroom. Waaw, alxuraan mu ngi koy junj, mutaain thamma amin, kuñ topp la di ku ñu wóolu foofee ca kaw, alayhi, ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi am la wàcce alxuraan jaare ko ci loxol Jibril. Wa huwa, te moom Jibril moomu de, xablu, lu jiitu ci lu yàgg, saada, sange na, jiite na, yilif na, jundahu, kuréelu suñ borom ba mooy malaaka bi. Kon ci loxol Jibril la ko wàccee, ma nga xam ne nii ku wóor la, ku ñu wóolu la. Mu ko junj ci Mawaahibu suural amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaai, ak na mu ko indiwaat ci min al xaq jaa al xaqu lil xaqi fi saxbi, waaw, bi xaqin mubin, waaw, wax na ko ay waxin yu wuute ci ay barab yu wuute. Waaw, kon mu wàcce alxuraan moom suñ borom jaare ko ci loxol Jibril. Waaw, te Jibril moomu sëñ bi di wane ak tera ak teddaangam ne moo yilifoon moo yilif malaaka yi, moo leen jiite, moo leen sange daal, kawe leen.
Sëriñ bi ne fii suurati takwiiri ma dalla ala tafdilihi. Mu ne mu ngi ci suuratu Takwiir, mooy iza shamsu kuwirat, maa la nga xam ne dalla tegtali na ala tafdilihi ci gënale Jibril, wane ne moo gën ala siwa babil ula, ci kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril la gën. Loolu mu ngi cay junj aayaat yooyu nga xam ne ñoo ne ci suuratu iza shamsu kuwirat, di ca wax alquran ni mu demee ak fi mu jaar, di wane ne lu wér te wóor la ne innahu la qawlu rasulin karim. Alquran jooji de waxi yonent, waxi ku ñu yónni ndaw lu tedd la. Waaw, di quwwatin, di borom kattan, inda zil arshi makin, boo xam ne de ca borom arsh suñ borom ku tedd la fa, borom daraja la fa, mutaain, di kuñ topp, sama foofee amiin, di ku wóor, di ku wóor, di ku ñu wóolu. Waaw, kon boo jàngee ayaat yooyu rek di nga xam ne Jibril kat kàngam lu tedd la. Am na fu mu koy waxewaat: nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al muqinin bi lisaanin arabiyyin mubin. Waaw, sëriñ bi waxaat ne ci ngëneelul Jibril rek ak yonent bi muy dikk foofu di ko di fi leeral, ndax daa am ay wax yu wuute yu fi am. Sëriñ bi ne ama allazi daa taqadduma siwa sayidina Muhammadin ala siwa fala tusaaxibhu. Nee na ama allazi, daal ka nga xam ne nag iddaa woote na taqadduma siwa sayidina, jiitoog ku dul suñu sang bii di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ala siwa, ci ku dul suñu borom. Siwa ci lam ñu tasawuf, maanaam boo demee ci mustalaxaat yi, lu demee ni fahrasu mustalaxaat xikam al ataiya te alkayaali firi ko, boo demee baatub siwa mu ko cay leeral, mooy lu dul suñu borom. Mu ne sëriñ bi ne kon képp koo xam ne woote na ku dul ne ku dul yonent bi, maanaam ne am na kenn ku jiitu ku dul yonent bi, ku dul suñu borom, nee na kooku de falaatu saaxibuhu, bul ànd ak moom de ca waxam joojee, bu ko topp de. Wa saaxib, nee na àndal ak man raa, ka nga xam ne gis na, jàpp na Muhammadan, suñ sang bii di Muhammad, xayral waraa, muy gën gi mbindéef, xiina raa, ba mu gisee, waaw, ba mu xoolee mbir yi jàngat ko daal, la mu gis mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem mbindeef yi. Lu ñu bind yonent bee ko gën. Waaw, suñu borom nag kenn bind ko, moo tax moo bind lépp. Waaw, moom kenn du dugg ci bunt boobu, waaye lu dul yonent bi rek tey mbindeef, yonent bee ko gën. Kon yonent boobu moom la suñu boroom mujje yónni. Waaw, waxatama al irsaala wa nizaara bi man hada bi fadlihi ansaara, na mu ko waxee woon ci suñu bind wee passé. Waaw, moo tax téereem boobu di alxuraan itam moo folli mboolem téere yi. Moo tax sëriñ bi bi mu jàngale wàllum téere yi mu yam ci, waaye yeneen téere yi yëpp, ay Tawreet ak Injiil, ay Zabuur wàccoon ci Daawuda ak yu ko jiitu woon ya wàccoon ci Sisa di 50, Seydina Ibrahim 10, Idrisa 30, 10 wàcc ci Aadama, muy 104. Yooyu mooy téere yi. Kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu ba suñu bind wi di ñëw, incha Allah. Ngeen àndoon ci seen mbokk Saalix Jonn. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.